Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Démb nag parti Pastef daal di am naqar ak tiis gannaaw nag accident bu nga xamante ni seen cortège amal na ko démb foofee ne ca commune bu Daaru Nayim, nekk ci département bu Mbacké. Benn militant Pastef sax daal ci ñàkk bakkanam, muy wuyu ki turu Modou Tall, bokkoon ci CPS bu Mbacké. Mu ne ko itam ku ci am taxawaay. Accident bi nag sax ne nañ daal ab oto moom def ab tonneau sax waral nag mu daal di këppu, benn nit ñàkk ci bakkanam itam, lépp 16 jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Loolee saa itam moom moo waral ba nga xamante ni accident bi am na, ñoom waa gendarmerie bu brigade bu Mbàkke daal di ñëw assister mbir mi, waaye itam sax sapeur pompier itam daal di ñëw ngir évacuer ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu foofee ne ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Loolu saa itam moom moo waraloon moom mi nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, ci sax si nag la daal di tàllal loxo bépp militant ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo dëkk foofee ne ca gox boobee ngir ñëw ca l'hôpital may ña nga xamante ni ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu deret, ndax nag soxla woon nañ ko loolu. Accident boobee sax am gi mu am itam moom moo waral itam ña nga xamante ni ñoom ñoo sekk langum politique bi te bokk ci ne li si itam daal di wane seen naqar itam, boo wane itam la nga xamante ni itam daal moom moo di seen tiis ca la am démb foofee ne ca diwaanu Mbàkke. Tey ci Mbàkke itam démb itam mardi ci ngoon daal, gannaaw accident boobee nga xamante ni moom moo amoon foofee ci cortège waa Pastef itam, beneen accident itam daal di ci am. Mu di nag itam accident moom ne am na diggante tey ba Ceqin ak fa nga xamante ni nag moom moo di Mbàkke. Accident boobee saa itam moom moo daal benn waay bu nga xamante ni dafa doon daral ab moto tricycle daal, tricycle boobu itam moom moo daal di laale ak benn oto, waral saa itam benn nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lu ci mënti am daal, démb daal ci foofu ci diwaanu Mbàkke daal, ñaari nit daal na ci ñàkk seen bakkan ci accident de la route. Lu ci mënti am daal itam waral askan wi di ñaaxaar bu baax a baax ci période bii nii ña nga xamante ni ñoom ñooy daw ci tali bi, muy moto mbaa oto, ñu mën a def nànk ci dem beeg dikk bi. Ca boobee jamono nag campagne électorale baa ngi wëy, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di mbëri, ku ci nekk yaa ngi joxe la nga xamante ni moom moo di sa programme jox ko askanu Sénégal. Waaye nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu, ci seen étape ba nga xamante ni nekkoon nañ ko foofee ne diggante Kaolack ak Kaffrine, rawatina sax ki nga xamante ni moom moo di seen njiit di Barthélémy Dias, moom nag daal ne ñëwaat bu baax a baax foofee ne nga xamante ni moom moo di donc seen daal ñëwaat itam bu baax a baax taxawaay bu ñàkk ba nga xamante ni daal ñii di kilifa yi am nañ ko, rawatina sax itam daal ñàkk jox cër bi nga xamante ni jox nañ ko cër ñii di kilifa diine yi. Loolu nag la Barthélémy Dias daal di yëkkati. Moom daal li mu jàpp rek moo di ñi fi toog daal gis nañu daanaka 7 weer ngi puusuñu paasuñu itam, amul benn changement bi nga xamante ni am nañ ko. Ay saa itam am itam ñenn ñoom ñu nga xamante ni daal seen liggéey rek moom moo taxaw di yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci kilifa diine yi. Nag ñoom Sàmm Sa Kàddu daal li ñu bëgg daal moom moo di askanu Sénégal daal di woon ginnaaw ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bopp nguur gi, ngir nag ñoom ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo féetee ci kujje gi ñu mën leen jox la nga xamante ni moom moo di majorité foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngoonu 17 ci weeru novembre. Ñu wax itam ci mbir wu doy waar ba nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko foofee ne ca Biscuiterie HLM, nga xamante ni nag daal ñaari nit yu góor lañ jàpp daal, ñoom ñaar ñu doon sëy seen biir. Kenn ki nag am 28 at ak keneen ko xamante ni daal itam am na 35. Ñoom ñaar ñëpp daal lañ daal di bett ñu def naka su dul noonu. Ñoom ñaar saa itam gannaaw buñ leen jàppee daal lañ leen daal di yóbbu ca kanamu procureur de la République. Mbir mi nag sax ñu ngi ñi xam ne nag ñoom ci benn réseau social daal lañu commencé xamante, dem saa itam daal bay partager ay mbir yoo xamante ni daal jaaduwul benn yoon. Ñoom sax daanaka li leen feeñal ren moom moo di portable waajo di toll ci 35 nga xamante ni dañ ko daal di sàccoon. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni nag moom moo di waa ji, jamono bii dañ ko daal di placé en garde à vue, moom ak naataangam boobee nga xamante ni daal ab gendarme la. Mbir mi nag fan lay mujj, lan la procureur di jël comme dogal, lu ci mënti am daal dinañ ko xam fan yi ñu daal di ñëw. Li nga xamante ni nag itam moom moo di immigration clandestine bi daal mi ngi woy ba tey di gën a taxar naas fii ci diwaanu Sénégal. Ab gaal gu nga xamante ni nag yeboon na 130 nit yu nga xamante ni daal ñoom seen mbébét moo nekkoon dem foofu ne ci diwaanu Espagne. Gaal gi nag ba tey kenn gisu ko, furaas daal di xëddéem. Ñu ngi ñuy xamal ne nag gaal gi daal am na sax ay jigéen ñu nga xamante ni yeboon na ko ak ay mineurs yu nga xamante ni ñu ngi déparé woon foofee ne ci diwaanu Basul. Gi nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Basul daal ne nañu depuis le 20 octobre ba tey gisuñu gaal, dégguñu gaal, waaye itam sax amuñu benn xibaar bu nga xamante ni mën nañ koo am ci seen mbokk yooyee nga xamante ni ñoom ñoo jëloon gaal ngir bëgg a dem foofee ne ci diwaanu Espagne.
Ci sax ay kër yu nga xamante ni daanaka lépp ñaari xale wala ñetti xale daal dem nañ ci. Ñoom nag jamono bii leen rek la ñu bëgg a dégg moo di daal ñu ne leen seen mbokk yooyee àgg nañu. Am ci sax ñu nga xamante itam daal ñoom seeni borom kër ñoo leen wàcc foofu ñu daal di wane lor. Waaye nag jamono bi ñoom sax gëmuñu ni ba xam la nga xamante ni moom lañ yenn mën nañ koo wàccee, ndax nag daanaka sax jamono bi mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan, di xalaat ana ban situation la seen mbokk yooyee daal di jaar ci géej gi nekkee jamono bi. Leen rek dañu bëgg xam moom moo di nguuru Sénégal dimbal leen pour ñu xam ba xam seen mbokk yooyee ñu ngi dund mbaa dañoo dee. Beneen gaal itam daal di àgg foofee ne ca diwaanu Espagne. Gaal gi nag itam bile yoon daal di toll ci 200 nit ak lu teg. Waaye itam nag am na sax kenn ku nga xamante ni daal ñoom bu ñu yeggee foofee ne ci diwaan Espagne boo fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Lu ci mënti am daal, géej gi nag ba tey jii nii xale yi tey li lañ ko gën a ñamee, donte sax itam gis nañ ay promesses yu nga xamante ni ñoom suñu njiit yi defal nañ leen ko. Waaye nag ñoom daal jamono bi lañ jàpp rek moom moo di mënuñoo xaar ndax temps baa ngi dem. Am ci saa itam kenn koo xamante ni daal moom ay confidence moom moo di bu dee da nga toog sa kër ñu lay gaaruwaale, wala itam saa nga toog ak say doom baay yu nga xamante ni seen yaay saa su nekk dafay yàq lu ñaaw sa wajur. Loolu nag leen rek nga mën moom moo di daal di ab gaal nga am mbaa ñàkk. Ñoom daal loole lañ gis te diwaanu Foundiougne saa itam jamono bi ñoom itam ñu ngi jooy seeni ay doom yu nga xamante ni ñoom dañoo abboon gaal gi. Askan woowu nag sax daanaka ci semaine bii rek lañ daal di jot ay xibaar ni que seeni ay doom am na ci ñu nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Lu ci mënti am daal, jamono bi naqar ak tiis daal la ñu ne meeku ci yenn gox yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Am ci sax itam ñu nga xamante ni daal ñoom ni nañ daal jamono bii gisuñu seen doom, war a nag ñu daal di am tiitaange mbaa sax seen doom yooyee jëluñu la nga xamante ni moom moo di gaal gi ngir dem ci diwaanu Espagne. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na démb talaata ji foofee ne ca diwaanu Kaolack, mu di procès bi nga xamante ni nag daal dafa opposé woon kii di Serigne Mbaye Niass ak Alliance Adik, waaye itam sax ak Serigne Mboup mi nga xamante ni daal moom moo di jaraaf bu Kaolack. Procès boobee nag dañ ko daal di renvoyé ba le 21 janvier 2025, maanaam 21 fan ci atum 2025. Moom président bés bi nag li mu sàkku rek moom moo daal ñu daal di dàq la nga xamante ni moom moo di audience boobee ne. Ci fàttali nag mbir mi nag liñ ciy daal di toppee rek moom moo daal wàllum décaissement de fonds bi nga xamante ni daal moom mi nga xamante ni moom moo di mbeeru Kaolack di Serigne Mboup daal liñ koy toppee rek moom moo di détournement de deniers publics, faux et usage de faux, waaye itam nag vol en réunion, escroquerie à la municipalité de Kaolack. Lu ci mënti am daal, 21 fan ci weeru janvier dinañ xam ana fan la wànnent di mu jekki gëtëm. Moom Thierno Alassane Sall itam di njiital coalition Sénégal kese nag, moom jamono bii daal mer ba futu la daal di def. Moom sax itam daal ne ñëwaat fan yi ci série de transhumance yi nga xamante ni daal itam nemmeeku nañ ko. Moom nag ci ab bataaxal bu nga xamante ni daal bind na ko, moom Thierno Alassane Sall li mu jàpp daal moom moo di moom Ousmane Sonko nag jamono bii mu ngi daal di récupérer ay chef de famille yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñu ngi woon foofee ne ci Alliance pour la République. Li mu jàpp daal moom moo di bëri na ay xeex yu nga xamante ni daal gis nañ ni que ñi fi nekk tey jii ñu ngi ko doon xeex, waaye nag jamono bii gis nañ ko daal dañoo daal di wàcc la nga xamante ni moom moo di seen yoon. Moom Thierno Alassane Sall nag daal di nakar lu baax a baax daal série de transhumance yi nga xamante ni daal itam nemmeeku nañ ko ci langue politique bi. Moom nag li mu jàpp rek moom moo di Ousmane Sonko daal dafa promettre woon ña nga xamante ni moom moo di Sénégalais yi moom moo di andi beneen xar kanam ci politique nag. Waaye jamono bi daal saa su nekk rek ñu ngi gis ay nit yu nga xamante ni bokkoon nañu ci nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekkoon, waaye tey jii nag gis nañu Pastef daal leen accueillir ngir rek bëgg gagner élection yi ñu jëm. Adien di ab étudiante bu nga xamante ni daal toll na ci 21 at, moom nag sax daanaka mbir mu doy waara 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 jamono bii moom moo ko daal di topp, ndax nag moom liñ koy toppee rek moom moo di jur doom daal di koy fàtt. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, moom nag xale boobee sax mi ngi dëkk ci village bu ñu naan Meewaan Cacaaw, nekk nag ci diwaanu Thiès kaay. Moom xale bi daal daanaka fa sëy si woon foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay, waaye nag moom sax sëy si ret am 2 weer daal di am doom, loolee la daal di def. Waaye nag neenañ sax ëmb boobee def ko daal di nëbboon moom xale bu jigéen boobee ne. Saa itam moom mu daal di weddi la nga xamante ni moom moo di version wu jur doom boobu daal di faat. Li mu jàpp rek moom moo di daal moom daanaka bi mu maanaam sëy see daal la daal di sant ni que am na lu nga xamante ni mu ngi ci biiram. Moom nag sax mbir mi dafa daal di génn naturellement, wara nag mu daal di koy tëmbal ci ab fosse bu nga xamante ni daal ndox la ji këpp rek mu daal di dem. Waaye Loolu nag itam daal jàpp ni daal loolee jaarul benn yoon ci dégg-dégg bi nga xamante ni ñoom enquêteurs yi am nañ ko. Lu ci mënti am daal, moom soxna si nag jamono bi daal nañ koy defeere ngir xaal ana ban dogal la yoon di jël ci kanamam. Daa ji koy tëjee itam ak mbir mu doy waar bu nga xamante ni daal dafa am foofee ne ca diwaanu Kédougou, mu di daal benn waay bu nga xamante ni daal moom ku siiwoon la foofu ca seen marché ba, doon fa nekk nag ab commerçant bu rëy rëy. Moom nag tax daanaka ab natt bu nga xamante ni daf koo tëggoon, mu nekk nag natt boo xamante ni daal li nga ci jëloon dogal rek moom moo di jënd ci ay terrain ngir yenn ci ay commerçant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne. Waaye nag moom daal deful daal ba tey natt ba nag ba mu toll ci lu ëpp 20 million, xëy rek ne furaas daal di xëddim, kenn gis ko. War nag moom sax biñ ko woowee daal dafa daal di wuy ci WhatsApp am ne kat moom tukki na, mu nga ci diwaanu Canada. Ne nag mbokk yi, bu dee mën ngeen ma xaar daal, ngeen xaar ma fii ak ay at bi su ma liggéeyee dinaa leen delloo la nga xamante ni moom moo di seen koppar. Mbokk yi nag di leen laaj ba xam tee nat ndax wóorati na jamono bi ci réewum Sénégal. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontante ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, duñ ko yemale foofu. Ku ne xam ne nag ñun ak yéen saa su nekk rek ci la nga xamante ni rek moom mooy xew ci biir réewum Sénégal, ci ay mbir, ci ay faits divers ak yeneen yi ci aju. Mbokk yi nag, ci diwaanu Rufisque lañ jëm, mu di nag mbirum maanaam faat bakkan bi nga xamante ne xew na fa ci ab xale boo xam ne daal rakku pa am la daal di faat. Moom nag rakku pa am la daal di faat. Mbirum compteur nag moom moo leen daal di boole woon. Ni mu demee, dama leen di bàyyi rek ngeen déglu ka nga xamante ni daal itam moom mbokk la ci famille bi, mu ñëw ak ñun un peu naka la kaa bi demee, ñu teewlu.
Damay gën a leeral, man Mbaye Thiandoum di magu pap xale bi faat, man maay magu papam ki ñu faat, ki faate xale bi jame, man maay magu papam. Ki ñu jam tamit di rakk si ñun, kon papam la, mais du papam direct, mais papam la ndax rakku papam la. Waaw, donc léegi li ñu wax ne dañ yaakaar ne ndogal moo ñëw, ndax wax dëgg Yàlla dañ jotewul loo xam ne war na mën a tax ñu faat doomu aadama. Problème mu Texapolis la démarré. Xale bi beneen papam moo koy laaj Texapolis pour affaire courant bi, pour moom mu gérer ko boppam. Gis na ne gestion bi ni muy doxee tamit gënalu ko, mu bëgg a changer système bi. Comme xale bi moo yoroon Texapolis bi, mu laaj ko ko. Xale bi nee na du ko joxe. Beneen moroomam sax la yebal mu laaj ko ko, ndax kooku la ko joxoon, mu jox ko moom xale bi faate. Bi mu yabalaatee ka mu ko joxoon, kooku di ko laaj, mu ne du ko joxe. Alors moo faat moom moo ne du ko joxe, moo ko yor. Comme si biti la doon waxee ak moroomam bi, koo xam ne doom la si kër gi tamit, frère am la, mu ne du ko joxe. Si la jóge génn, jóge si mbedd bi di dugg si kër gi, di wax di saaga. Waaw, moom xale bi di wax di saaga ne du joxe Texapolis bi. Bi mu fay duggee si kër gi, ñëw di saaga ba ñëw si Souleymane si buntu néegam. Souleymane mooy ki ñu faat, Souleymane Thiandoum. Mu ngi si buntu néegam toog. Moom moo xale bi bokkuñu sax courant, ndax moom da ko yor compteur boppam. Kon Texapolis boobu concerne du sax concerné wu ko. Mais tamit comme kilifa si kër, sa doom jóge si mbedd mi di wax di saaga ba ñëw si yow, continue di saaga. Souleymane nekk saaga yi da nga koy arrêté, du sa cër, waruloo dugg si kër gi di saaga nii. Loolu daal lañ waxante. Souleymane continue toog fi mu toog, mu ngi woon si téléphone am si li ñu wax. Xale bi dugg si néegam, jël paaka ñëw jam. Donc moo tax ñu gis ne loolu ndogal la, ndax xëñ na bu ñu xeexoon wala ñu xuloo sax da ngay xam ne lii la. Mais affaire bi daal kenn mënu ko expliquer, noonu daal la demee.
Gannaaw ko ci biir kër gi di saaga, maanaam xale bi dem.
Voilà, loolu rek, noonu rek la demee. Ndax tamit boo xoolee ni mu ko jame ak fa mu ko jam, nga xam ne kii sóorul woon jam, dafa ko ne toog fi mu toogoon doon wax ak moom.
Fan la ko jam maanaam?
Donc mu ngi ko jam si loos bi, mu daggaale siddit bi. Loolu moo tax affaire bi garaaw. Donc biñ ko jëlee di yóbbu hôpital, laata muy yegg Yàlla jël na bakkanam. Loolu la, version yi bari na nag, mais yooyu ñuy wax yëpp amu si. Lii daal moom moo si xew, moo tax ñu gëm ne ndogal la. Kii faat moom moo tudd Saliou Thiandoum, moom am na 27 ans normalement, 27 ans, mais dafa am ñaari Saliou Thiandoum si kër gi. Beneen Saliou Thiandoum bi mooy papam, Saliou Fall Thiandoum, moo ko doon laaj Texapolis bi. Mais moom Saliou Thiandoum bële 27 ans la am, moom moo faate. Ñu faat moom moo tudd Souleymane Thiandoum, kooku 48 ans la am. Bon, loolu nag la ñu gis, puisque tamit booy yi yoon bi ñu jaar ak ñun ñi nga xam ñun ñooy seen papa si kër gi, yoon bi ñu bëgg a bokkul.
Waaw, beneen yoon.
Voilà, yoon bi ñu jaar ñun d'accorduñu ak yoon boobu.
Bay nëbbuñu it, dañu opposé wu ak yoon boobu. Comme mënuñu leen tere ñu def, ñu leen lu leen neex tamit, comme noonu la man ngeen def, mais kër gi lii ak lii bëgguñu ko fi, bu ko fi kenn def. Donc haine bi foofu la jógee.
Dañu jël fréquence.
Neexuñu. Ok, ñu xeex ko, mënuñu si dara. Ñu ne leen léegi nag libre ngeen pour def li leen neex, mais kër gi moom bu fi kenn def lii ak lii ak lii. Donc haine bi foofu la jógee. Loolu tamit du Souleymane mi ñu faat moo ko jël, du kenn. Ñun famille bi, ñun ñoo taxaw ñu jël boobu décision. Waa jot nañ si corps bi démb ba denc ko démb. Démb denc nañ ko ay 17 heures, ay 19 heures du moins. Denc nañ ko démb ay 19 heures. Tey jii lañ ko fas yéene saraxal, yemale lépp.
D'accord, Saliou, ndax aussi xamu leen ba.
Aliou amul problème mu bopp. Xale yi li ñuy jëfandikoo moo tax ñuy def yi ñuy def. Voilà, yi ñuy jëfandikoo moo tax ñuy def li ñuy def, amul problème mu bopp.
Kon daal
Effectivement, même bi ñu demee police, puisque ñun dañ ko mujj bi loolu amee, pour ñu bañ problème am, benn maamam ñëw na, ñu maîtriser ko, yóbbu ko kër maamam, ñu téye ko fa, woo police, police ñëw jël ko. Police it bi mu demee, ñoom constaté nañ ne kii nekkul, te effectivement nekkul. Souleymane moomu faatit, kooku daanaka meuble la woon si kër gi. Xuloowul, xeexul, histoireul, xuloowul, xeexul. Bu xale buñ defee dara sax moom du wax. Loolu tamit mën nañ ko seedeel ñëpp, dëkk bi yëpp mën nañ seedeel Souleymane xuloowul, xeexul, amul problème. Waaw, bu xëyee si waaram la ne ba guddi mu ñëw. Démb rek sama rakk yi mu ngi koy seede, nee na Souleymane bu ñëwee am xaalis, xale yi si kër gi sax dañuy sentir ne am na xaalis. Waaw, même moom néegam, ñoom gis nañ ne xale yi néegam la ñu gën di fréquenté, ñoom ñëpp fa la ñuy
Internet yi.
Ne daf may jox. Ma ne ko non booy, da ngay fexe nga jox mu, moo gën nga bàyyi ba xaalis bi jeex. Di ma loolu daal lañ mujjee wax foo noonu ree mu dem, ndax dañu am habitude bu ñu gisee dañuy sayit. Bon, bokkatuñu benn kër bu ñu dëkk. Looloo ah. Xale papa mu ngi Espagne, papam rakk la si man, di mag si Souleymane. Moom papa mu ngi Espagne.
D'accord, ba ngeen
Man moom sax faat gi après laa ko yëg. Sama sœur moo ma fekk fële ma dëkk, ñëw ak ay jooy, dama jógal gaaw dem kër ga balaa Souleymane di dee, jam nañ ko. Souleymane ku ko jam nangu moo sax ku ko jam. Noonu laa jóg pour ñëw si kër gi. Xam naa bi muy ñëw si man it booba fekk jam nañ ko ba ñu uti taxi yooyu, yéex na ñëw si man. Bi may ñëw si kër gi à 100 kilomètres laa dajeeg booy bi ka jam, ñu teeku. Ma ñëw ànd ak ñoom ne leen comme nii la ki ko teewoon, ma ànd ak moom, ma ne maamam léegi naka jël mu yóbbu ko seen kër ñoom, mu am kër maamam boobu pour mesure de sécurité. Comme ça ñun ñu woo police, police ñu def liggéeyam. Bi loolu amee, sama rakk bi toog nii laa woo, moo war a wax après. Moom laa woo ne ko yow yëngali xew si kër gi. Mu ne ma lu fi xew? Ma ne ko Souleymane lañ wax dañ ko jam. Anamu jam bi dafa garaaw la ma laaj. Ma ne ko noo wóoruma, dañ ma wax. Anamu? Ma ne ko nee nañ dem na hôpital. Mu may laaj ban hôpital. Ma ne ko loolu dafa compliqué, lii gën demal police nga def déclaration yi, nga ànd ak ñu ñëw jël si kii d'abord. Souleymane am nañu ko yóbbu, ñu ngi koy toppatoo. Moom it mu déggal ma def loolu. Entre temps, même pas 5 minutes, maa ngi kër maamam ak xale bi. Si la suma téléphone sonné, ma jël, muy suma jarbaat bi ko accompagné bi ko yóbbu. Mu ne ma malheureusement Souleymane wàññeeku na. Donc loolu lañ si am. Bon, foofu sax bi mu waxee, laaj naa ko dese boobu ngay wax nan la demee, kan moo ko constaté? Mu ne médecin bi ñëw na, constaté na que non, nee ne wàññeeku na.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu. Mu nekk lu daw yaram, wax dëgg fa Yàlla. Man nag Sénégal, xam naa ni bu ñu dellu woon un peu ci li maam doon def, bu ñu dellu woon ci li maam def, dina am solo lool. Ndax dañuy naan kër goo gis mag day jiitu, rakk topp ci. Waaye tamit yow boo ñëwee itam fekk yow sa baay am kilifa ci kër gi, da nga war a am kilifa. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, mënuñoo situer problème bi, waaye daal mën nañu wax ni que tey jii nga nekk ci ab kër, gis sa maanaam moroomu baay ak lu mënti am nag, wax dëgg fa Yàlla, je crois bien que maanaam wàllum génne paaka jam moom yooyu waroon na cee mën a ñàkk, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ndax koo xamante ni sa baay la, bu fi saagawaat ne nga mer génnee rocc jam, loolu moom c'est triste, wax dëgg fa Yàlla. Waaye nag dañ cee mënul dara.
Mënuñ ci dara nag, wax dëgg fa Yàlla. Comme que nag itam yoon dina def liggéeyam, dina ko def, waaye daal xale yi nañu gën a respecté mag ñi. Waaw, loolu moom na xale yi respecté mag ñi, ndax këru léegi moom li Yàlla xam doy na. Mais ku ne daal boo xamee cër bi nga xam te ne war nga ko jox sa morom, dina am solo. Waaye léegi da ngay gis ko am te ni itam sa morom bàyyi boo waxee nga ko waaye ficcee go te tegoo ko fenn nag, wax dëgg fa Yàlla. Loolu nag nañ koy wàññi. Yu mel ni nag yii lay andi, surtout nag maanaam koo xamante ni itam moom mooy responsable ci kër gi, yu bëri ci ndoddam la, ndax da ngay gis xale yam itam ñoom fay ñu courant, jënd ñu facture ndox, defuñ dara, ëpp làmmiñ ci kër. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam nañ ni cas bi moom dinañ ko gën a àggale incha Allah, ndax suba am na beneen suite boo xamante ni dinañ ko andi ci cas bi ngir toppal leen ko, yaayu xale bi ki ñu jam soxnaam ak yooyu yëpp incha Allah. Ngeen nañ ko andi yéen ñëpp, ngeen joxe ci li nga xamante ni rek moom mooy seen xalaat. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, bëgg nañ lool. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni andi nañ leen ko, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, mbokk yi.